Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, nañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi nag daal dina koy yëkkati, moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ngir xeex rek lii di cancer ci biir réew mi. Kii du njiitum réew mi ma ngay sàkku ci askan wi rek ñu daal di booloo doon benn ci occasion campagne électorale bi, campagne bi nga xamante ne rek moom moo ñeel octobre rose, ñu daal di koy jagleel nag xeex li nga xamante ne rek moom mooy cancer du sein. Kii di président de la république nag niki tey daal dina yëkkati kàddoom rek di sàkku ci sénégalais ñu daal di xam rek njëriñu xeex boobu, waaye fexe rek ba sensibiliser nag nit ñi, ndax ne nañ nag at bu jot rek boobu le doomu jàngoro dinañ ci enregistré ay cas yu yees yu toll ci 1838 cas, waaye nag dinañu faral rek di nemmeeku nag lu toll ci 976 doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk statistique boo xamante ne daal dinañu koy def, mu am ay soxna yu ci nekk, am ay yaay, am ay rakk, te ñoom ñëpp rek dañuy faral di ñàkk seen bakkan nag, bàyyi seen njaboot ci naqar ak tiis. Moo waral rek njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di insister waat bu baax nag ci askan wi rek ñu daal di fexe rek naka la ñuy def ba daal di xeex boobule doomu jàngoro nga xamante ne rek mën na laal ku nekk wala mu laal nag sa njaboot. Kii di président de la république nag daal dinay wax njëriñ bi nga xamante ne rek moom la dépistage bi daal di am, di sàkku nag ci sénégalais yi rek ñu daal di sensibiliser bu baax nag nit yi, rawatina nag jigéen ñi ak ñi nga xamante ne rek ay ndaw lañ, ngir ñu mën a comprendre ne boobule doomu jàngoro nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, waaye nag fexe rek ba daal di amal ay dépistage. Ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy Bombardier nag. CNG daal dina koy yóbbu retraite, moom mi nga xamante ne rek ab mbër la nag, daal dina jël retraite am niki 1er octobre, tombek 48 at yi nga xamante ne daal dina koy def nag ci lang bi, ci lamb ji. Mu nekk nag âge bi nga xamante ne rek moom la ñu limité nag, bu ñu sukkandikoo ci comité national bu gestion bi nga xamante ne rek moom moo yor nag boobulee mbir. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci Le Quotidien, ba ngay daal di fàttali que ne rek moom ci jëmmi boppam bu njëkkoon nag âge retraite 45 at la, waaye direction bu CNG bi nga xamante ne rek Bira Sène moom moo ko daal di jiital, dafa mel ni rek moom dafa daal di fixé rek lii di régulier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji mën nañoo wax ne nag ci diirub 48 at mooy condition bi nga xamante ne rek boo ko amee nag, wane rek ay documents yu leer yu wane ne mën nga continuer. Kii di Bombardier nag moom ci jëmmi boppam moo njëkk a profité rek ci boobule retraite exceptionnelle, ginnaaw nag bi mu prolongé carrière am ci ñeenti combat yu mujj yi nga xamante ne rek amoon na ko. Benn bi nag daal dina am ndam ci digganteem ak Balla Gaye, Yàlla mayoon na ko ci ndam. Mu teg ci tamit ñetti défaite ci digganteem ak Tapha Tine, Reug Reug ak Franc. Mu nekk carrière boo xamante ne rek dooroon na ko niki 1995, mu nekkoon lutte avec frappe ci jamono bi nga xamante ne rek jot na ko def nag ci arène bi. Mu nekk 29 yoo xamante ne rek daal dina koy def nag ci arène bi. Bi ñu ko boolee niki 31 combat la daal di am nag. Ci 31 combat yi, 19 combat rek la daal di am, 12 yoo xamante ne défaite la, 19 yi mu daal di cay am nag lii di ab ndam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci actrice bi di duppee Daba Thiam nag, daal dinay am rek ab tout tànk. Mu nekk surprise boo xamante ne rek internet yu bëri rek ñu ngi koy waxtaanee ci Daba Thiam yi nga xamante ne daal dinay am nag ab tout tànk. Moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di fësal nag xibaar bu nu mel ci ab vidéo, ginnaaw bu mu ci wanee nag jamono bi nga xamante ne rek dafa daal di nekkoon en état ak bi mu accouché ba noppi nag. Mu nekk accouchement boo xamante ne rek internet yi ñu ci bëri rek xamuñu ko woon. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Kader Gadji mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom ginnaaw nag bi ñu ko libéré. Nee na daal dafa yàgg am justice, dafa yàgg am confiance rek ci suñu justice, rawatina nag diirub 72 heures yi nga xamante ne daal dina koy def ca ndungu sin, daal dinay génn, mu daal di cay yokk alhamdulilah, ndaxte nag li ñu waroon def def nañ ko. Moom nee na en tant que chroniqueur dafa daal di joxe rek xalaatam ci ab question boo xamante ne moom la ñu teg. Bu fekkee ne rek am na ci ay nit yoo xamante ne dañ ciy prëx ndoolu rek ngir nag taawi ko, bëgg rek procureur daal di koy topp, moom mënu ci dara, waaye daal point de vue am rek la daal di joxe. Ginnaaw nag ay retour yu bari yi nga xamante ne daal dina koy am nag jamono ji, daal dinañ koy bàyyi rek mu daal di am ab liberté. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom. Ñu ne nag niki tey ci ngoon rek da doon daal di tukki, waaye nag dafa daal di dañoo jàll di jot ndigal lu tukkee ci kaw nag di joxe police bu aéroport ngir mu retirer ko passeport diplomatique am. Nee na moom ci jëmi boppam rek mosul am boobu les documents, dafa daal di jaaxle lool, ndax nag suñu autorité yu yees yi daal Xamuñu fu ñuy teg seen tànk, ndax police ci jëmmi boppam rek nu muy vérifier dossier boo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam nee na mosul koo am. Nee na daal neexul ba neexul, waaye réew mi neex na, di kaddu kii di Madiambal Diagne. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci Dakar Time bi nga xamante ne rek daal dinay wax nag ci doxalin bi nga xamante ne nguur gu yees gi daal dinañu koy am nag, ginnaaw bu ñu nemmeekoo arrestation yi takkarnaas yi ak ay personnalité politique, ay journaliste ba ci ay membres yi bokk ci société civile. Mu nekk situation boo xamante ne rek jamono ji daal dinay juru njàqare bu rëy rëy, ginnaaw nag ba ñu ci bëri rek ragal na bu ñu muytulee nag li daloon Macky Sall rek, lu ñu daloon ci nguurug Macky Sall mën nañoo dal nag ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ñu sukkandiku ci Dakar Time, ne na nag arrestation yi nga xamante ne daal ñu ngi koy wéyandi, bu ñu muytulee rek mën na jur nag jafe-jafe. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax nag ci Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne ba nëga ne daal bañ na ne du ñibbisiwaat ci réew bi di Sénégal. Bu ñu muytulee nag dinañu saisir lépp loo xamante ne rek moomeelam la. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek daal dinañu koy jot. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ma ngay sàkku rek ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañ ko amal, mu daal di jël nag ay dogal ci délai bi nga xamante ne rek moo ñeel corrigé waat écart bi am ci wàllum finance publique bi nga xamante ne rek doon nañu ko, waaye assuré rek ci nu mu gën a gaawee nag ab budgétaire financier ak comptable. Bu ko defee rek ñu mën a sukkandiku ci suñu constitution ak suñu texte législatif, di ay kàddoom. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne rek doon na amal ab jàkkaarloom ak procureur ginnaaw bu ñu ko placé nag garde à vue nekkee démb ca àllarba ji, yem ak 2 fan ci weeru octobre ci atum 2024 la ñu koy toppee. Moom njiital Gëm sa bopp muy fësal ay xibaar yoo xamante ne rek dara wéru ca. Ci tey nag ci alxames ji doon na amal ab jàkkaarloo ak procureur. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek kii di maître Adama Sall daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci 40 oto yi nga xamante ne rek jaayoon nañ ko ci nguuru ko Wàdd nag. Kii di Fadilou Keita da ci daal di woon yëkkati kàddoom nag, daal di ci tuumaal Ahmed Khalifa Niass ak kii di Samuel Sarr que ne nag lu toll ci 3,5 milliards de francs CFA rek ñu ngi ko war a jox nag état bu Sénégal. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ne kii di Fadilou Keita, njiital direction générale, njiital direction Caisse des dépôts de consignation nag, daal dina koy xamle. Moom nag la mu daal di waxoon rek moo dina ñoom ñooñu dañoo laale ci ay koppar waral rek kii di Ahmed Khalifa Niass bëgg leen a yóbbu fa mbaxana doone benn, moom ak yaayam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu, bokk na ci xibaar yi ba léegi. Mouvement Bokk Gis-Gis, waa Pastef la di jàppale. Bii nag mouvement la buñ taxawal le 21 septembre 2024. Moom kon bokkul ak parti bu Pape Diop bin taxawal 2012. Ñu bari dañuy jàpp ne parti bu Pape Diop la, waaye bokkul ak boobee parti. Ñoom nag am nañ, def nañ benn communiqué xamle que ne nag Pastef la ñuy àndal. Jaa ngeen jëf.